2024. CRD ñu tënk ko ci bilan wu campagne de lutte contre les feux de brousse. Ci occasion boobu nag, moom gouverneur daal dinay def taxaw ci nu ñu nemmeekoo ne faible implication collectivité territoriales yi, li nga xamante ne mooy non dénonciation des auteurs, ñi faral di amal li nga xamante ni mooy feu de brousse bi, waaye tamit enclavement région bi ak yeneen contrainte, jafe-jafe yi nga tax yi tax ñu war a def taxaw ci lile phénomène ngir indi ci ab saafara. Géej Diouf, gouverneur région bu Tambacounda, li ñuy teewlu ay kàddoom.
Tey def nañu CRD bi pour xool naka la ñuy taxawee pour que daay bi ñu mën ko xeex ci région Tambacounda. Bi ñu defee bilan campagne année passée bi, gis nañu ne lu bëri ci àll bi lakk na. Li lakk tollu na ci 16 435 hectares bu daay bi yàq. Gis nañu ne eaux et forêt ak acteurs yëpp def nañu ay jéego pour xeex daay bi ci région Tambacounda, mais dañu jànkonteel ay quelques jafe-jafe yi nga xamante ne war nañ ci jóg ñun ñëpp pour que jafe-jafe yooyu ñu mën ko saafara pour mën a am xeex bu mucc ayib ci li dem ci daay bi. Li ci njëkk mooy gis nañu ne population yi, askan bi, dañu xaw a sagane xeexum daay bi, ba bu daay amee sax, service état yi ñoo fi nekk di fay lakk-lakk yi, mais population yi fi ñuy toog parfois duñu fa jógee, duñu yëngatu, te loolu nekk na la nga xamante ne yombalul xeex bi ñuy xeex daay bi. Gis nañu aussi que collectivité territoriale yi, maanaam communes yi ak département yi, xaw nañu aussi yolomal seen loxo ci xeexum daay bi. Gis nañu aussi fi daay yi di amee dafa jafe parfois engins yi eaux et forêt yor pour ñu yegg foofu. Loolu aussi jafe-jafe la bu ñu nemmeeku ak li nga xamante ne ku jóg rek dem sa côté pour ne da ngay def pare-feu wala ngay xeex daay. Loolu aussi jafe-jafe la, ba tax na ñu ne jafe-jafe yooyu war nañu jël ay mesures ou ay stratégie pour que véritablement ñu saafara jafe-jafe yooyu ba mën a efficace ci terrain bi. Pour ce faire nag, il faut ñu gën a waxtaan ak collectivité territoriales yi pour ñu gën a dugal seen loxo ci xeexum daay bi, ñu redynamiser, yeesalaat comité villageois de lutte yi, jox leen ay jumtukaay pour ñu mën a xeex daay bi, mais aussi ñu former leen, renforcer seen capacité ba ñu mën a efficace ci terrain bi.
Xeex daay fii ci diwaan bu Tambacounda, gouverneur mi ngi sàkku tamit ci askan bi ñu gën a dugal seen loxo soobu ci mbir moomule, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy amal, ñooy def jëf ji ni mel, mi ngi sàkku tamit ñu daal di leen, ginnaaw bu ñu leen tegee loxo, ñu daal di leen teg ab daan ngir indi ab saafara ci loolu nga xamante ni moo jëm ci indi solution ci xeexub daay fii ci diwaan bu Tambacounda. Ñu teewlu kàddu yi.
Jot na aussi ñu waxtaan pour mën a dajale ñëpp ñi nga xamante ni ñoo intervenir ci xeexum daay bi, ñu mën a harmoniser li ñuy def, ndax bu fekkee kii bu jógee jaar nii def lii, kii jóg jaar nii def lii, loolu jàpp nañu ne efficace. Il faut ku nekk ñu xam li ngay def, ñu mën ko méngale ak keneen li muy def, ñu moytu kii di def lii, kii di def lii ci même endroit bi. Donc bu ko defee, kii bu jàppee ci lii, kii jàpp ci lale, keneen ki jàpp ci li des, ça dina tax ñu gën a efficace ci terrain bi. Leneen aussi, gis nañu ne population yi, wax nañ ko ci jafe-jafe yi, seen i dugalum loxo ci xeexum daay bi xaw na des. Naam, ñoo ngi ci, mais jàpp nañu ne xaw na des. Donc dinañ gën a waxtaan ak ñoom pour que ñu gën leen a dugal ci xeexum daay bi, gën leen a responsabiliser, parce que nit ko aussi il faut nga xam conséquences yi loru bi mën a juddu ci daay bi. Population, yaakaar naa bu ñu ko xamee, dinañ gën a dugal seen loxo, ndax jàpp nañu ne population yi seen bopp ñooy gën a loru ci daay, mais aussi jàpp nañu ne parfois ñoom ñooy créer daay. Donc yooyu jàpp jot na ñu waxtaan ak ñoom, ñu xam naka la ñuy dugalee seen loxo, ñu gën a yokk taxawaay bi ba xeexum daay bi mën a nekk lu réussir ci région bi. Pàcc bi des mooy gis nañu ne kenn du bëgg a wax kan moo lakk daay. Bu daay amee, dañuy wër ba sonn te duñu gis ki lakk daay bi. Loolu nag maa ngi ñaax population yi ñuy dénoncer ñi lakk daay bi, mais maa ngi ñaax eaux et forêt, gendarmerie, police ak service force défense et de sécurité yépp ñu liggéey pour que ku lakkati daay, ñu wër la ba jàpp la, yóbbu la ci yoon, yoon def la daan la daan yi nga xamante ne moo war ci yow.
Ñu woyandi xibaar gi ba tey ci wàccaayu journée nationale setal suñu réew. Ab CRD préparatoire jëmale ci bés boobu daat nañ koy amal démb ci àllarba bi fi ci gouvernance bu Tambacounda. Ndaje boobu nag bokk na ci lu ñuy waxtaanee jëm ci samedi 7 fan ci weeru décembre, muy ab challenge bi nga xamante ne daal dinañ ko ci lancé, mu nekk challenge bu ñu duppee Setal sama gox. Jëwriñ bi ñu dénk urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement du territoire daal di koy amal. Loolu yi bokk ngir ñu daal di primer initiative communautaire yi, waaye tamit xel la ci ñu boole doole yi jëm ci gën a ñoŋal dundin beeg nekkin bi, waaye tamit gën a taaral quartier yi nekk ci commune bu Tambacounda. Papa Leyti Mar, adjoint au gouverneur mi ñu dénk développement, la ñuy teewlu ay kàddu.
Préparatoire setal suñu réew bu édition décembre bi, ñu jàpp ko le samedi 7, comme ni ko instruction yi njiitu réew mi joxe. Bi yoon nag, bi ñu paree ci école yi, ñaari édition yi ñu tegle pour nettoyer école yi nekk ci commune bi yépp. Cette fois-ci donc, ministre de l'urbanisme am collectivité territoriales yi, bon, aménagement des territoires, moom moo jël donc journée bi. Moom nag dafa ci am ay coppite yu mu ci def tuuti. Coppite bi mooy, bon, dañu war a dem ci service su état yi, xaw a génne tuuti, parce que dañoo sentir ne depuis le début service su état yi ñooy nettoyer, ñooy def, alors que c'était journée mobilisation citoyenne la, maanaam population yi seen bopp ñoom ñoo ko waroon a jëlal seen bopp di ko def. Léegi service technique yi joxe leen, jàppale leen ci ay moyens techniques. Léegi nag loolu ministre bi def dafa am solo. Bon, processus la, début la. Moom dafa jàpp ne dafa war a primer donc quartier yi nga xam ne ci goxu Sénégal yépp ñi ci gën a farlu ci mbir moom. Moom taxaw na pour primer wu. Et exemple bi mu joxe, moom dafa jël salaire weeram bi joxe, teg ko ci, dugal ko ci. Donc ci loolu liñ ci jublu, li ñuy xaar fii nii ci Tambacounda mooy quartier yi, les communautés, les organisations communautaires de base, ñoom ñu jógal amal seen bopp initiative pour mun a jublu ci nettoiement boobu. Maintenant fii CRD bi nag am na quartier yu ñu tànn comme c'est un début, mooy quartier Liberté ak quartier Pont 3. Mais à côté am na yeneen quartier yoo xam ne ñoom seen i kii dinañ jublu pour participer ci loolu nettoiement boobu, parce que ku ci nekk mën nga inscrire ci plateforme boo defaree say kii nga dugal ko foofu, parce que après dinañ choisir au niveau national yan gox la ñu war a primer. Maintenant li ñuy def mooy peut-être soññaat population yi, parce que depuis le début ba léegi mobilisation bi des na. Bon, ñu ngi ñëw mais des na que ñuy comprendre ne journée bi ni ko président kiyee, ñoom seen journée la, du journée service état yi, du journée militaire yi, du journée gendarmerie ni police, mais ñoom ñoo ko moom. Donc ñun suñu rôle fii mooy ñoom bu ñu exprimer besoin technique, muy SONAGED, muy urbanisme, muy beneen service technique, ñoom ñu mën a jublu ci loolu pour jàppale leen.
Ngir gën a jëmmal bés boobu, gox yi di Pont 3 ak Liberté, ñoom nag ñooy daal di dalal boobule journée setal sama gox. Li ni mel dafay wax tax ba communauté yi gën a boole seen doole, waaye tamit participer ci li nga xamante ne moom mooy initiative communautaire yi. Lii tamit bokk ci Tambacounda daal di réussir boobule challenge ba génn ci juróomi communes yi nga xamante ni ñoom la ñuy njëkk a tabb. Ñu teewlu kàddu yi Baba Niangir Mané, chef de la division régionale de l'urbanisme et de l'habitat bu Tambacounda.
Suñu édition bésub seetal bi ñuy jublu le 7 décembre, moom dafa xaw a particulier, bokkul ak yeneen yi. Particularité bi mi ngi ci le fait que dañoo bëgg associer population bi ak communauté à la base yi, ñu gën cee wanewu, gën cee wan a fësal seen ay activités. Ci loolu nag, ministre de l'urbanisme daa teg benn challenge bu ñu tuddee challenge setal suñu gox. Challenge boobu liñ ci jublu mooy liñ nit ñi mën a def, communauté yi, moo xam ASC yi la, bàjjenu gox yi, groupement promotion féminine, tout regroupement en tout cas communautaire, ñu mën a jël ay initiative ci wàllum set setal, ci wàllu yeesalaat seen dëkkuwaay, seen environnement ak yenn décoration yi, d'autant plus que ñu ngi ci mois décembre. Buñ ko jëlee, ñu fësal ko ci plateforme yi. Plateforme yooyu mu ngi ci réseaux sociaux yi, y a aussi le site Jubanti de la présidence, mun nañ ko foofu partager. Dañuy xool nag ci initiative yooyu yan ñoo ci gën a ràññeeku, ñooñu ñu jéem leen a jox ay distinction pour encourager seen action yi demee. Et ci distinction yooyu noonu, am na ci ay matériaux de nettoiement yu ñu leen tegal, am na ci aussi ay bons de financement pour yenn projets yi, am na ci aussi point de regroupement normalisé yu ñu leen mën a tabaxal, ba ci ay aménagement paysager quand même yoo xam ne dana gën a yànjal quartier yi ak dëkkuwaay. Lii lañ ci jublu, te ñi ngi ñaan tamit nit ñi gën cee participer, wanewu seen bopp. On est là, on est prêt à vous accompagner. Ñu képp ku ci am initiative, en tout cas avec l'accord de la SONAGED, dinañ ko ci jàppale ci jumtukaay ñu yor pour mu mun a atteindre objectif am. Et loolu daal moo waraloon quand même ñu woote CRD bi pour impliquer, informer et surtout sensibiliser par rapport à la particularité de cette activité.
Ñu dellu ci li nga xamante ni mooy campagne de lutte contre les feux de brousse. Colonel Biram Diop, chef secteur eaux et forêts bu Tambacounda, moom daal dinay def taxaw ci sensibilisation bi ngir gën a xeex daay fii ci diwaan bu Tambacounda. Bokk na tamit ñu daal di ubbi ay pare-feu yu yees ngir gën a dakkal li nga xamante ne mooy yoon bi nga xamante ne bu tàkk-tàkk amee dina ko mën a jël. Ñu teewlu kàddu yi Biram Diop.
Tey dañ ñëwoon fii wuy si gouverneur ci CRD boo xam ne bii daf ko jagleel daay. Daay, xam ngeen yàqu-yàqu yi muy indi ci àll bi. Bokk na ci li koy sabab mooy oto yi nga xam ne dañuy paan ci kaw tali bi, ay feu échappement yi, wala ñoom ñi nga xam ne dañu paan toog foofu avant ñuy dépanner, ñuy ataaya wala ñuy togg ci yoon bi, wala sax oto yoo xam ni day daw ba yàgg mu tàkk. Donc safara mën na jóge foofu. Am na ñoo xam ne ñii ay baykat lañu, dañu nekk ci àll bi, surtout jamono ji ñu toll nii, nit ñaa ngi deqi gerte, parfois foofu la ñuy toog di lakk gerte di pëtam, et safara bi mën na leen dépasser mu dem. Transhumants yi nga xam ne également dañuy sàmm ci àll bi, dëkk fa, léegi-léegi également bu ñuy déplacé wu, seen safara bi bu fayul bu baax, ngelaw mën na ñëw yëkkati ko mu dem. Ñi nga xam ne dañuy dem di wut lem ci àll bi, ñoom tam yenn saa yi dañuy soxla jëfandikoo safara. Safara boobu également bu leen rëccee mën na indi daay. Donc causes yi bare na. Conséquences yi également mën na nekk la perte de biodiversité, mooy maanaam suñu gàncax gi nga xam ni buñ jógee ci nawet bi day saxe yaa war a màgg, daay bu fa àggee da koy yàq, ce qui fait que suñu espèce garab yi nga xam ne waroon nañ ko am mu bëri, léegi day nekk ay quelques espèces yoo xam ni ñoom xëy na ñoom ragaluñu daay bu baax. Yeneen yëpp dañ koy perte à la longue. Également am na ay microfaune, maanaam ay njamnaaw yu ndaw yoo xam ne ñu ngi ci suuf si, ñoom it tàngaay wi du leen fa bàyyi. Xam ngeen ni également mala yi, rabu àll yi également ci àll bi lañ nekk, bu daay amee da leen di dàq wala mu rey leen. Loolu yëpp nekk na ay dégâts yoo xam ni en tout cas safara da koy indi te yàqu-yàqu yi bare lool ci suñu jeex. Liñ fas yéenee def rek mooy plan biñ fi présenté, mooy ñu fexe ci activité bépp boo xam ne bi buñ ko defee xëy na du ñu am daay, ñu def ko. Te loolu mi ngi ci ñu wax ak nit ñi, en tout cas yee leen ci daay li mu mën a indi ak yàqu-yàq yi nga xam ne mën na ko sabab. Léegi loolu buñ ko defee ba pare également ba ñu ubbi ay pare-feu, en tout cas ñëpp ñi nga xam ni également ñoom la ñu seqal daara yi, muy comité de lutte ak yooyu, ñu sensibiliser leen, mais ñu informer leen, en tout cas former leen ba nga xam ne daay bu jógee ñoom dinañ mën a dem commencer fay ko balaa suñu unité yi nga xam ni dinañ egsi.
Mbokk yi, lii moo tënkoon suñu xibaaru guddi gi. Nis tuut ñu bamtuwaata leen ponk yi gënoon fës ci suñu jotaay. Tambacounda, ab CRD jëm ci campagne de lutte contre les feux de brousse amal nañu ko fi ci diwaan bu Tambacounda. Gouverneur de la région Guédj Diouf daal di def taxaw ci ñu def sensibilisation, gën a ñaax askan bi ci li nga xamante ne moom mooy feu de brousse. Journée nationale setal suñu réew, ab challenge bu ñu duppee setal sama gox daat nañu koy lancé ngir gën a askan bi gën a soobu ci li nga xamante ne moom mooy initiative communautaire yi. Challenge setal sama gox bi fii ci diwaan bu Tambacounda, Pont 3 ak Liberté mooy gox yi nga xamante ne fa la ñu ko nar a amal samedi yemook 7 fan ci weeru décembre. Lii tamit kàddu yi ngeen teewlu ki nga xamante ne mooy Baba Niangir Mané, di chef de la division régionale de l'urbanisme et de l'habitat bu Tambacounda. Lii moo gënoon a fës ci suñuy xibaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Woy leen di ànd ak suñuy programme. Dig daje ba beneen, incha Allah.